Lu mu mën a doon, nit ki foo yem ci àdduna yaa fa yemale sa bopp. Nit war nga mën a toog loo sóobu lu ne, jéemal yokk sa niveau, sa xam-xam ca la nga sóobu lan la, nan laa ciy avancé, su ma ciy avancé nan laa ciy doxee, lii ma sóobu yan règle de base la laaj, lan mooy charte yi, lu mu nangu ak lu mu nanguwul. Su boobaa kenn du la ci stigmatiser, kenn du la ci joxar bi baaraamu tuuma. Da nga ci def sa kem kàttan. Naam, accident wala njuumte ci liggéey mënta ñàkk, waaye su boobaa dana néew lool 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 ba nga xam ni yow yaa ngi doon sàmmonteeg charte métier mi nga sóobu, bëgg ko, bëgg ko def sa passion, sawar ci lool, di ci góorgóorlu, di ci def résultat, nga xam nan nga ciy doxee. Su fekkee sax jamono boo xam ne yow am na ñu la teg bët, am na ñu naan bokkoo ci ñun, am na ñu naan la dañ laa bëgg a beddi, ba tax doxalin yu bari ñu koy soppiwaat, la la war yow nga defaraat sa toogaay, defaraat sa ndëgër laay, jéem a ni nga góorgóorloo ba ubbi sa benn plateforme, góorgóorlu ba am sa benn logistique, nga góorgóorlu ci nag ba jéem a yokki sa niveau, xam lan mooy information, lan laa war a joxe. Parce que El Hadj, gis nga màggalu daaw jéeg, màggalu daaw, dañ doon dem yem ci benn oto bu yeboon ab rob defaat soog ci péage bi. Ñu taxaw tuuti, am benn oto bu ñu dab ñëw, am ku ci wàccee, am ku ci wàcc ubbi li nga xam ni mooy caméra am rek, bëgg a tàmbalee filmer blessé yi. Te ci biir blessé yi am ñu ci décédé waat.
Ah bon?
Metti.
Ah bon?
Ñun bi ñu dawee daw daw ba yem ci, dañoo taxaw, wàcc pour xool comme yeneen oto yi ñu jiitu ni ñu taxawee, sauver, xool, laajte lu xew, nangam nangam yooyu. Diggante foofu sapeur egseegul woon, sori na. Parce que sapeur Diourbel moo waroon a ñëw wala sapeur yi jóge waatoon côté Thiès. Am ki tàmbalee filmer, ñu ne ko hee bul filmer, te boobu xamul sax ñun ci média lañ nekk. Te bañu dem noo ñi ngi ay caméra. Mu ni sëñ bi du ngeen wax la muy def, man journaliste la, sama liggéey la. Ñu ne ko sëñ bi bul filmer.
Après journaliste la mooy lan?
Daal di génne carte presse nationale bi ñuy joxe. Nga xam ne dañuy segg ñi ñu koy jox. Lonke ko won ñu. Mais Yàlla suturaal ñu ba fi ñu taxaw di wax daanee la guñ sëgg ci ñi blessé yi, di leen laaj, di leen mastawoog yooyu. Oto gendarme mu jógee ni daret. Bi gendarme bi ñëwee gis projecteur bi, minette bi di tàkk, da ko bras de fer ak moom ni ko arrête.
Ah ouais.
Bien fait.
Lem ko.
Lem ni ko yow xam nga li nga def, non assister une personne en danger.
En danger ba noppi ngay filmer.
Crime la de. Loolu
ngay filmer koo amul autorisation filmer.
Droit à l'image.
Assisté woo personne bi nekk en danger.
Non assistance à une personne en danger.
C'est-à-dire
crime.
Te booba Léegi ñun ñi nga xam ne ci média lañ nekk yem ci loolu, dama am kersa.
loolu jàngaluñ ko kenn. Nga am kersa.
Ndeysaan.
Fee yu mel noonu nag dafa bari ci loo xam ni nit ki bu koy répété di ko répété waat du doon njuumte, ñàkk xam lay doon, wala xëy na xam naa ba pare mais damay def lu ma neex. Kon ndaw ñi lu ñu sawar sawar, conseil bii El Hadj joxe ci chronique bi nañ ko dégg te def ko ab yóbbal, def ko benn rétroviseur, teg ko suñu kanam di ko yóbbaloo.
Am na solo, am na solo bu baax a baax, Baye Moussa, Mame Khalifa.
Khadija, am na solo bu baax a baax. Li ma ciy wax rek moom mooy waratuñoo nangu li nga xam ne moom mooy médiocrité peut-être di ñu animer. Parce que tamit mënoo am yenn kii formation wala nga jàng wala aussi nga xam métier bi di nangu buzz di la emporter wala yenn yoo xamante ni jàpp nañ ni ay vie moom moo la ciy dugal. Da nga xam que ni lii nii mën na dem te dafa doy waar. Gis nga àdduna moom moo doy waar te dañoo war a bàyyi xel ëllëg mën na am. Gis nga loo xamante ni peut-être mën na salir sa image, waroo ko nangu même buñ la ko deflooyee. Am na loo xamante ni nga xam ne lii du sa droit, waroo ko def, bokkul ci métier bi nga xam ne moom nga nekk. Muy métier journalisme, Khadija, waroo ko nangu ak lu mën a xew. Même bu fekkee dañ la jiital di la def, di la jox ay instructions ngay def, da ngay xam sa àq ak sa yelleef. Yaakaar naa tamit boo nekkee ci métier ak lu mu néew néew néew, war nga mën a xam sa àq ak sa yelleef. Lii nii war nga ko def, bu ñu la def loolu loo xamante ni du yoon nga bañ. Loolu yëpp waruñu ko nangu. Buzz ak yooyu noonu waruñu nangu. Da ngay gis nit koo xamante ni déjà dafay dem ci lieu boo xam, comme ni ko Moussa waxee, ay choc am.
Nga war a dimbali nit ku doo ko dimbali, da ngay dem di ko filmer wala nga dem ci lieu boo xamante ni comme noonu la rek, mu leer que ne kii boo ko filmer, boo ko génnee yow mën nga cee am ay problème.
Ndeysaan, Te lu ne da nga koy nattee ci sa bopp sax.
Déjà loolu rek moom bu la ci Jeex na, bu la ci toppee ci yoon loolu rek mën nga cee am problème. C'est-à-dire waruñoo nangooti loolu, comme li ñuy wax à chaque fois di carte de presse yi ñu ci koñe ñenn ñi. Yaakaar naa bu ñu koy xoolaat ci fii lañ koy xool, ci base bii nii lañ ko war a mën a xoolee, mais pas di ci koñe ñoo xam ne dalay leer ni kii nii même bu dul dara da ngay xam ni kii journaliste la, moom bu la ko waxul sax ñëpp xam nañ ko. Déjà kooku nga bëgg koo koñe ci loolu te nga war a téye ki nga xamante ni xamul ay droit am te li mu war a def def ko, maanaam topp buzz, dem ci ngénte yi wala dem ci céet yi, nit ku nekk ci naqar nga koy gën a yokk naqar. Loolu yëpp mu nekk loo xamante ni bokkul ci professionnalisme. Ñooñu nag la ñu war a ni carte de presse nii ak nii pour comme peut-être ñoom ñu xam lan mooy wàllum journalisme, mais pas dem ci koo xamante ni ñëpp xam nañ ni wax dëgg fa Yàlla ñoom ay journaliste lañ. Bon, jàpp naa ni daal buzz bi waratuñoo emporter ñun Nous les journalistes, ñun ñëpp.
Dëgg la.
Buzz waratuñoo emporter ba ñuy def loo xamante ni bokkul suñu liggéey.
Naka su dul noonu. Am na solo bu baax a baax, Mame Khalifa Alaaji, amati na solo de chronique bi.
Khadija, merci. Loolu moo ci nekkoon jubluwaay bi rek. Nit ñi, xale yi surtout, mën nañu dem ci àll bi, mën nañu dem ci def ay grands reportages, ay découvertes, mais ay dëj wala ay teesante. C'est-à-dire que média ak réseaux sociaux dafa bëri doole tey ci fastoy sikkim yi am ci dundunu société bi. Démb maa ngi gis benn titre boo xam bi ma dégloo après audio bi, dama man sama bopp dama rus, man sama bopp dama tiit. C'est-à-dire nit ki nu mu mën a xalaat bay bind benn titre bi, xam maa ngi leen naan kii bu ko kii yóbboo ci yoon du sax wax. Non seulement dañ koy tëj ba damm ci caabi ji, mais c'est-à-dire moom seetluwul sax gravité li mu wax ci kaw nit ki. Xam nga war naa la ko bàyyi Moussa.
Waaw.
Nga gis ni nit yi mun nañu am ay contenu yu am solo, mun nañu def ay liggéey yu am solo ci wàllu communication. Nañu jéem a xool sujet yu bëree bëri, nañu wane artisans yi li ñuy liggéey, nañu wane secteur tourisme dafa yaatu, secteur artisanat dafa yaatu, secteur agriculture, élevage, parce que yooyu avantage bi ci am mooy daf lay permettre yow étant journaliste nga découvrir, nga xam, nga am ouverture, am ci connaissance loo xam ne ëllëg ki lay gouverner bu taxawee wax loo xamante ni yenuwul maanaa, yow di nga ko mun a fàttaliwaat ni ko lii nga wax yenuwul maanaa, parce que en réalité nii la fa demee. Parce que day fekk dem nga ci ay secteurs yu bëri, découvrir nga lu bëri, am nga ouverture, am nga culture. Mais en fait yow fakkastaluwoo benn benn yoon, xalaatoo ban conséquence lay am. Yow mënoo bind, mënoo définir bu ñu jëlee décision gouvernementale. Xool démb da ngay gis ñu bëri ñu am possibilité def live formation gouvernement bi, mais da ngay déglu mu wóor la ni am na ay benn benn ñu comprendre ñu sax détermination ak appellation ministère yi. Am na yoo xam ne du njàng, mënu ko xam par njàng, expérience la. Loolu moo tax tubaab di lay def la stage pour am mais ba noppi, mais boobu nga am moo lay permettre nga gën a xóotal. Man bu ma gisee wax dëgg Yàlla sama rakk yi, sama jarbaat yi di taxaw ci buntu sëg yi, sama damay am lu ma naqadi quoi, di dugg ba ci biir sëg yi. Dama génn taxaw di waxtaan ak benn nit, am kenn ku taxaw di filmer li ñuy waxtaan ci koo xam ni ab ancien, bon, ab ambassadeur la bu ñëw vacances Sénégal, nekk sama soppi, ñu ànd di waxtaan, nekk sama mbokk kaw kaw la moom itam, ñuy waxtaan ci affaire mbay, di waxtaan di waxtaan. Am keneen ku may nuyool moo tax man yow li ngay filmer nii ba sens la am. Léegi man kii li ñuy waxtaan, man naan diw ku baax la woon, Yàlla ko Yàlla yërëm. Loolu boo ko defee vidéo, foo koy dugal? TikTok wala Facebook wala maag diw ñoo ànd. Loolu ça c'est à quoi? Man ko man yóbbu maa bëggoon taxaw fii jaay Tamba Dieng neex ma, fii lay teg taabal ji jaay Tamba Dieng. Jaru ko quoi, jaru ko. C'est-à-dire nag boo amee ay jumtukaay film, Mun nga wan Sénégalais yi leneen lu ëpp solo. Di dem ci àll bi. Te wulaay Moussa, bu ñu gënee am assise tuuti ba limub ñu fi liggéey yokku, ngeen xam ne maa bañ plateau. Àll bi yëpp laa leen di wan. Ci àll bi laay dëkk ji rek di leen yónnee ay image. Foofu ngay amee xam-xam, foofu ngay gisee réalité dëkk bi, foofu ngay mën a defee reportage. Khadija, tey am na village yoo xam boo fa demoon soriwul seen diggante ak Dakar, mutul, wallahi mutul 150 kilomètres. Boo xëyoon maanaam dem fa ci suba gi, suba ba ngoon nga def fa 24 heures ci dëkk boobu, di nga wane lu sénégalais bi di xam lu dul jeex, li sénégalais bi di découvrir lu dul jeex ci dundu nit yi nekk ci village yooyu. Boo xëyee, cere ju ñu defaree mboq ngay ndékkee. Bu bëccëgee, ceeb bu ñu mottalee ñebbe ngay añee. Bu ñu noppee, lu mu gàtt gàtt dinañu sieste, gont juwaat dem tool. Tàkkusaan ñu lakk seen ay mboq, seen ay mbool, seen ay gerte. Timis ñu def cere ak meew. Lëndëm gi ngay dund foofu. Benn instant bu ndaw, 22 heures ñu waajal tëddi, 22 heures 30 ñu ñëw te dangaa guddee tëdd di. Alors duggal ci néeg bi ñuy tëdd, ñenn ci siyaada, ñenn ci bajaas, te du leen déranger. Am na benn bindkat égyptien bu tudd Moustapha Lotfi Al Manfuluti.
Manfulut.
Al Manfuluti dafa bind benn téere bu tudd Al Fadila. Mu ngi ci expliquer Paul ak French ak George, c'est-à-dire benn couple boo xam dañu préférer dëkk fil rabat wala kuux, muy dëkk ci àll ak néegu ñax. Li leen différencier ak ki dëkk ci ville ak étage, c'est-à-dire ki dëkk ci néegu ñax beeg àll bi, ni mu ëppee mbégte, dund gu heureuse lay dund, une belle vie lay dund, parce que amul kersa, amul complexe ci li muy dund. Mais roman bu ama am solo. Dafa am benn milliardaire bu génn gu taxaloog benn paa kër, comme day construire di ut aération, ay impostam muy fenêtre yi ndaw yi indi ngelaw. Daf ko génne mu tiim kër paa bi. Paa bi nag am na habitude guddi balaa moo tëdd fokk mu def 5000 laa ilaha illallah, ba waa koñ bi yëpp di ko woowee pa laa ilaha illallah. Léegi nag laa ilaha illa ji muy wax dem na ba commencé tànqal ba am R+4 bi tiim paa bi. Mais bi mu laajee ñi yeewu ñëpp, dañ ko ni may ko xaalis, comme moom day tudd Yàlla pour bu xëyee am na mu dépense, mais jox ko xaalis. Mu ñëw jox paa bi 4 millions. Effectivement atteindre na objectif am, parce que paa bi premier guddi deful laa ilaha illallah, parce que mu ngi sant waa ji ba ni su waxee waa ji dégg ko day déranger waa ji, parce que commencé na ko bàyyi xel léegi, fàtte na Yàlla. Deuxième jour mu ngi compter ñaata la dépensé ci xaalis bi ba taluta def laa ilaha illallah. Troisième jour bi mu ngi compter waat xaalis bi ba fàttewaat ko. Quatrième jour bi conscience am ni ko déet, yaa ngi juum de. Mu xool ñaata moo des ci xaalis bi ak li mu ci dépensé, jëlaat li des, ñëw fëgg kër waa ji. Waa ji ubbi, mënu ko xaalis bi waa ngi noonu sa kanam, maa la ko delloo, lekk naa ci nangam ak nangam, boo ma ko mënta baal mu doon bor bu ma gàddu, dinaa lijjanti ji pour fay la ko incha Allah. Bi nga ma joxee sa xaalis ba léegi mënatumaa tudd Yàlla. Pour wax la ni ci dundu village yi, ndaw yi def métier tasum xibaar mun nañu découvrir lu nekk. Mun nañu dajeeg mag mu nekk. Moussa, mën naa 365 jours yi ñuy toog, chaque jour ma nettali la benn anecdote bu ma liir wala boo ma mag wax bu nit mun na cee jariñu. Du xam-xam de, yàgg fréquenter village la, culture bi nekk ci village. Culture bi nekk ci mag ñi, nekkul ci kenn, nekkul fenn itam. Moo tax nag sama mbokk journaliste yi dañuy dem ci àll bi di découvrir yooyu, di jàngat yooyu, di dajeek mag ñooñu, di xam yooyu, daf ci am solo. Mais buntu sëg wala diw saaga na diw, ñu yónnee la audio bu Khadija saaga Khalifa Fall, nga jël audio bi def seen ñaari photo ñoom ñaar, nit def benn njàngatam ci benn situation, nga dagg ci benn vidéo 2 minutes taf ci photo Moussa Thiam, ni diw Moussa Thiam lay saaga, diw Moussa Thiam la attaqué. C'est-à-dire façon boobu, loolu du tasu xibaar. Loolu fumiste la, loolu rambaaj la.
Te ñun communication, Yàlla moo ñu ko jàngal. Xadija, foofu lay jeexale, temps baa ngi dem. Yàlla def ni: in jaakum faasix bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu ngeen amee information bu jóge ci nit koo xam ne xëy na sax mun na nekk naafeq. In jaakum fasiqun bi naba'in, Yàlla nee na fatabayyanu, na ngeen def recoupement, parce que bu ngeen ko deful di ngeen gaañ nit. An tusibu qawman bi jahala, di ngeen gaañ nit te doo leen ko xam. Te bu ngeen ko defee après, fa tusbihu ala ma faaltum nadimin, li ngeen def da ngeen koy réccu. Kon Yàlla jàngal nañu ni ñuy defee tasum xibaar. Boo amee xibaar, defal recoupement. Boo ko deful, di nga gaañ nit, te boo gaañee nit di nga ko réccu. Voilà la réalité. Alxuraan moo ñu jëkk a jàngal nan la ñuy defe métier tasum xibaar. Jaajëf.
Am na solo, amati na solo bu baax a baax. Ah, Mbaye Moussa.
Waaw, am na solo. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Def ko ci ñun, def ko ci ñi ñu doon seetaan, def ko ci réew mi, waaye defal ko ci mboolem ñi ñu yilifit, ñu dolli ñoo yërëm, di dollee yërëm askan wi, dollee bàyyi xel askan wi, xam ni masuuliya bu am solo moo tegu seen kaw, te mooy responsabilité.